Moo ñëwaat ci seen firi Alquranul Karim, ci Alquranul Karim bi nga xam ne ñu ngi leen koy defal at mu jot, tàmbalee ko ci 94. Sunu mag Alxaaji Ustaz Maska Education daan ko def. Bi mu fi jógee ba léegi, Alaaji Muhammad Lamin Ba sunu mag daldi waxtaan ak Alxaaji Keba Touré, ñu daldi ma koy dénk, teg ko sama loxo, ñu ànd ak man yóbbu ma ca Lancaster, ca ron keppaaru nijaay Babacar Jeng, ñu di ko def ci jàkkaay saawiya sunu maam Alaaji Ousmane Jeng ba léegi mu nekk 26 at. Ren mu ñëw tolloo ak lim tollool. Ñu ngi ñaan ci Yàlla, yal nañu yërëm teggi feebar bi bañ man di dajee nañ laan dajee. Bañ demee ba daje bi xaw a jafe, famille bi yëpp daal di waxtaan, joxante loxo, daal di facilité yi nga xam ne dañ mën a toog fii ci daara ji ngir di ñu déggee ni mu leen neexee, di ñu gis. Su ko defee firi mi dara du yooxe, dara du ci sooxe, nam laan demee rek mu daal di continuer. Seen xarit, seen mbokk al imam Hafiz Ousseynou Bey di leen ko defal, di leen siyaare, di leen nuyu, di leen bégee, waaye di leen baalu xaq, di leen baal xaq, di wax ne ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp nañ ubbi seen téere. Ñu ngi tolloon suuratu Shuara ci 50 aaya. Waaye it di wax ne ñi nga xam ne ñu ngi ci Facebook bi di ñu topp, di like programme bi, ñoom it ñu ngi leen di welcome, di leen nuyu, sunu xarit yi fuñ mën a ne ci àddina si. Ñu ngi leen di bëggee, di wax ne ci firi Alquran bi nga xam ne mooy la waa famille Ñangeen bi di def ci waa kër Maam Ousmane Dieng ci njiital Alaaji Abdul Aziz. Kon dikkaat nañ ak yéen, ngeen di ñu dégg, di ñu gis. Ñu wax ne ci suuratu Suhara yi 50 aaya lañ xemoon. Kon xam naa ñi nekkoon di waaj di ubbi fiñ tollu man nañoo pare, ta mooy 20eelu saari Alquran ak juróom benn. Soo tàmbalee ca Baqara mu gën a neex a seet ci taraasu leesoon bi. Waaye itam mooy 50eelu aaya ñu doon wax ci histoire Moussa ak Firawna. Waxoon nañ ne njabarkat yi biñ jébbaloo, Firawna daf leen a tëkku, daf leen rey, te rey bu ñaaw la leen tëkkooxee, mooy rayam boo xam ne da leen di daj korwa, daggate leen, dend leen ci naaj wi ba bañuy dee. Gaa yi ne ko loolu garaaw, li garaawoon moom paase nañ ko, mooy di dund yore xaali kiifiir, loolu rek a garaaw. Waaye amaa dee noo dee rek baax na. Moo taxoon Abdullah ibnu Zubayr, Yàlla Yàlla yokk leeram, ba ko Muawiya gawee ca ndawi Yazid ya gawee laay wax ca Kaaba ga, ñu bëri ñu àndoon ak moom ñu daw, mu daldi dugg ci pootu kër gi, jaare ci Kaaba gi dem ci seen yaayam, wax ko ne ko suñ ma téxee rek li ma ragal ragalu ma dee, waaye ragal naa mu dogate ma. Mu ne ko ngee la yow, yaa ne ko ngee yow.
Xar suñ koy fees lum ci yëg, xar mu ñuy fees lu mu yëg ci fees gi ak dogate gi. Ginnaaw su la reyee ba pare, loolu loo ciy jaaxle? Loolu rek la man, te gannaaw rey gi yëgatoo ci dara. Ñii it nag loolu lañ wax Firawna, nee nañ ko, qaalu, nee nañ ko ci aaya 50: laa dayra, déet ak lor di ñu ñaxal, inna naka ñun munqalibuna, way dellu lañ, ila rabbina, suñ borom. Inna naka ñun nan maxu xemem nañ, mooy liñ bëgg di ko xemem, di ko sopp, ay yaxfira, mooy jéggal, lanaa ñeexal ñu, rabbuna, suñuy borom, xataayaana, suñuy njuumte. Dañoo bëgg Yàlla baxal ñu daal ñun bépp mistake buñ defoon, bépp tooñ buñ ko defoon, ñu ngi ni ngéej Yàlla jéggal ñu ci. Soo demee suuratu Taha, njañ sa ne ci wax jooñ ne wa ma akrahtana alayhi min asihri, ak liñ doon jéem a ñëw fii di sob sob nga forcé ñu, ñuy jéem a njongante ak Muusa ci njabar, Yàlla ñu ko Yàlla jéggal. Wa ma akrahtana alayhi min asihri, ñun daal an kon naa ngeel daal suñ xemem te mooy Yàlla jéggal ñu, an kon naa bañ nekk awwal muminina, di njël beenu jébbalu ci xeet wi. Booba yëguñ ne am na ñu jébbalu, yëguñ ko. Waaw waaw, bañ saxee ci seen ngëm Yàlla, Firawna daal di jàpp leen ñoom ñépp, doxal la bëggoon ci ñoom, rey ñépp. Rey ngir lan? Ngir bu nguuram gi yàqu, ngir bañ nguur gi yàqu. Waaye loolu taxut ko caa mucc. Ibnu Abbas nee na kaanu fi awwali nahaari sahara wa fi axirihi suhadaa barara. Bi ba suba gi xëy ba ca yoor yoor, wa ay yuhsara naasu duhan, ba ca yoor yoor ba barabu jonganteekaay bañ fay xam ñi noon xefin yuy njabar, ba yoor yoor ba bala ñoo tas ca jotaay, ñu mujj nekk di ay suhadaa yooy shahid yu baax Yàlla. Suhadaa barara, bararatun moom lañ mujj doon gannaaw bañ nekkee kuffaar sahara. Yàlla ceeñ na leen ci saasa, moom mi nga xam ne nii mbir yi ci loxoom la ne. Allahumma sabbitna ala diinika wa ainna ala zikrika wa husni ibadatika. Yàlla, ñu ngi lay ñaan, Yàlla nga ñu saxal ci lislaam, Yàlla nga def suñ làmmiñ mu lay tudd guddeeg bëccëg, wala Yàlla nga rafetal jëf jiñ lay jaamoo, ñu jaarale ko ni nga ko bëggee. Yàlla mu ne wa awhaynaa, wax yu nañ, ilaa Muusa, jëm ci Muusa, an ee asri, rañaanal, bi xibaadi, samay jaam, innakum, naka yéen, muttabaxuuna, ñu ñuy topp. Dafa gàttal fii ndax dafa am fu mu guddoon. Bi yi xew xewee ba njongante ba mujjee ci njabarkat yi jébbal, Firawna dafa dem dugg néegam ak gàcce. 40 at yoo xam ne nangu, 40 fan yoo xam ne génn, biir bay daw ngir tiitaan jaani Muusaa ji. Fexe mu dajale government bi ne leen lu ngeen wax. Soo demee suuratu Xaafiri moo ñuy jàngal, danañ ko jàngee suuratu Mu'min, mooy muminun min ali Firawna yaktumu imaanahu, moom mi wax ne ataqtuluuna rajulan an Yaquula rabbi Allah. Ca néegi député ya, ci la kàddu yooyu jibee woon, Yàlla di ñu ko nettali. Yàlla waxal na, waxal nañu, waxal nañu, waxal nañu, waxal nañu, ba waxal ñu gouvernement Firawna, seen député ya, discours biñ discorsé, ndax dañoo war a nan lañ war a def mbiram Muusa mi ak Haaruna. Firawna xëy rek dajale cabinet, ñu taj waa député yi, house bi toog, lan lañ war a jàng? Ngóor si bëgg fi andi diine ju kenn xamul, moom lañ war a waxtaanee. Lu house bi d'accord, majorité carré, lu mbooloo d'accord ñu def. Ca biir meeting ba, benn waayam fa boo xam ne gëm na Muusa, daf koy nëbbu. Lan la Firawna wax ba tax kàddoom mënta ta nëbbati, mu daldi feeñal bañ xaw koo xàmmee ci waxin ne ko: "Yow da ngay dimbale waa ji rek, ku dem nga koo gëm." Dañoo toog gannaaw mitin ba, nii jébbalu, mbooloo ñuy jébbalu. Firawna dem na ba mën a tuta régler ñiy tuub, mu xoote mitin ne leen: "Zaruni aqtul Muusa, ba leen ma may Muusa, wal yad'u rabbahu, na xoo Yàlla, inni axaafu yubaddila diinakum, damaa ragal yàqu seen diine, diine réew mi bañ mu yàqu. Inni axaafu yubaddila diinakum aw an yuzhira fil ardil fasad." Ni war Xafsu di jàngee, aw an yuzhira, wala mu notal ci kaw suufu Égypte bi ak waa ji. Mu ne loolu jëru ko, comme li mu yëkkati loxo ñëw, bismillah, góor gi bëgg naa wax de. Waxaala rajulun, waaye la xam ne tudduñ turam, Xasqiil la tudd. Alquran mu ne rajulun la, waay la, waaye déglul melokaan wa sifa bu seere nga kontaan ci waa ji. Ah, yaaram la. Kon waxal ne rajulun bi yaaram la, mooy kan? Mu'minun la, jullit piir la. Ha, mu ne min aali Firawna, ci ñooñu Firawna la. Yëkkati na baaromam, dafa soxla ku ko jox kàddu. Firawna a ngi toog, député yaa ngi toog, ministre yaa ngi toog, premier ministre bi Haamaana, Haaruna, ñépp a ngi toog. Haamaana lay wax, mu ne ko: "Yaa Haamaan ibni lii sarhan." Moom la defar looxoon étage pour bu ca xéegee mën a seen yaay Musa. Ki doon premier ministre muy Haamaan, loolu la ko Firawna sasoon. Hey, premier ministre, soo amee président bu baaxul, da nga sonn de, lu bon lu ne yow lañ koy def loo. Moo tax Firawna def loo lu bon lu bari, mu def loo ko kan? Haamaana. Góor gi yëkkati na loxoom, ñu ne ko: "Bismillah, góor gi, looy wax?" Mu ne: "Ma dama gis ne su fekkee dafay xoote diine, nañ ko wax ak boppam, ndax nit ku nekk ak lu mu gëm. Fa in yaku kaasiban fa alayhi kasibuhu, wa in yaku saadiqan yusibkum baadu alladi yaidukum. Dama gis ne fekkee li muy wax dëgg la, lim ñuy dig mu ngi ñëw, kon de xëy na xam ci dëkk bi. Waaye dama gis ne su fekkee li wax dëgg, mu ci loolu mu boppam lay nax, su naan Yàlla ko yónni te Yàlla yónni ko. In yaku kaasiban fa alayhi kasibuhu, ay fa wabaalu kasibihi alayhi. Waaye wa in yaku saadiqan, yee, kon de xam na, kon de yusibkum baadu allazi yaidukum, kon de li muy wax dana ñëw, ndax yonent yi luñ wax moom. Ñu tas mitin bi, ñu toogaat ba jëmmi jamono, ñu ne daal góor gi li wax dëgg la, waaw, neexut ba neexut, waaye nag gannaaw moom gëm Yàllaam la xam, julleem la xam, xooram la xam, ci boppam la koy man, fekk laalu tuñ nguur gi nañ ko. Ñu daal di koy ba. Ñu dem ba jëmmi jamono, ñiy tuub di gën di bëri, ñu daal di xoote house bi, ñëpp del ñëwaat. Firawna del la wax ne: "Zaruni, dama bëgg gi ngeen ba ma rek, aqtul, ma rey Muusa. Muusa. Ñu ne ko kon xay xam Yàlla ñi koy dimbale. Mu ne: "Wal yad'u, na xoo, rabbahu, Boromam. Ah, lana tax bëggu nit ñi dugg ci li diine réew mi yàqu, bëggut itam ñu yàq réew mi ci dugal fi diine ju mooy seen diine biñ xamoon, te booba ñu xam mooy Yàlla ju mag. Fa in yaku kaasiban fa alayhi kasibuhu. Moom la moom waa ji dafa wax ne su ngeen ko reyee damaa ragal xay na leen de. Wala qad jaakum Yusufu bil bayyinaati de. Xamoon na ko baax ñu koy wax yonent Yàlla Yusufa, mu ñëwoon andi woon lu leer, waa dëkk bi sàgganee ko di ko weddi ba mu xëy jógee fi. Nit nag ñi baleen xel, da ngeen di gis ko baax di ko sàgganee ba mu jógee fi, ngeen topp ci kawam te naan diw su fi newoon tey ma defal ko teraanga, te yàgg na fee nekk di fande, du reer, di diñe, jéem si alal yi dimbalewu leen ko. Dama bëgg ci firi Alquran bi xale yi déggaale xolof. Fande ak diñe ak li ñuy wax tafli ci bant. Diñe mooy ñàkk a xañ, fande mooy ñàkk a tafli ci bant mooy ñàkk a xëy néew. Loolu laa dee wax waa xale yi daara bi. Sàgganee ku baax ba mu jógee fi, jaan romb ngay dóor diis wi. Mag ñu bëri ñu woon, kenn amutoon ci ñoom faale, ñu néew ñu Yàlla baaxee. Tey ku ne su ma fi fekkoon diw. Góor gi mu ne wa laqad jaakum Yusufu min qablu bil bayyinaati de, fama ziltum fi shakkin mimma jaakum bihi hatta iza halaka qultum lan yab'asa Allahu min ba'dihi rasula. Ngeen nekk fekk moom, faale wu leen ko, gëmu leen ko, ba Yàlla xëy jëlee ko, nga naan ku baax ku mel ne yonent Yàlla Yuusufa dootul fi amat. Tam fi neexee gëmoo ko, dëggaloo ko, xormaloo ko, amaloo ko njëriñ. Ngeen la bu leen sàggan boobu dal ci nit ñu baax. Loolu la góor gi waaree ci house bi, mooy Hasqiil alayhi salaam, nga xam ne mooy muminun min ali Firawna, nga xam ne gëm Yàlla ma yaktumu imaanahu, moo weddi, moo nëbbu gëm nga, waaye ci biir gi dimbale Muusa, mel ne moo gaayee xal te fekk Muusa lay dimbale, te gëm na Yàlla. Firawna ci boppam, soxnaam Asiyatu bintu Mazahim gëm na Yàlla, waaye mu ngi ko ba mu demee bañ koy bëgg a rey, bañ ko yëgee di ko bëgg a rey, mu ne rabbi ibni lii indaka baytan fil janna, mu imraatu Firawna, is qaala rabbi ibni lii indaka baytan fil janna wa najjini min Firawna wa amalihi wa najjini min alqawmi zalimin. Keroog ndey Xadijatu radiyallahu anhu nekkee ci sukkuraat, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne na soo demee àllaaxira nuyul ma sa wujj wa. Mu ne ko man maa doon sa xaaxu xama ko woon jabar. Mu ne ko Yàlla may na ma Asiyatu bintu Muzahim, ki nga xam ne moo doon jabar Firawna. Mu ngi bokk ci juróomi jigéen gën a baax àddina, ci soxnaay sang bu tedd bi la bokk, alayhi salaatu wassalaam. Ba Firawna jël décision nag ne guddeeg tey gi dootuma mayeti Muusa ni xati ci dëkk bi. Yàlla ne ko, ah, saa waay nag xare na de, xanaa li ma ci daw, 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 daw rek laa ci xam. Yow imaam, waajooju noonu ëpp la doole. Mën nañoo wax ne buur la, mën nañoo wax ne président la, moo am ay soldaar, am ngànnaay. Su la xaayee ne la bu ma la gis ci jumaa ji, bul dem de. Ah, soo demee it, lu xew yow de, ndax moo ëpp doole. Laa tuxaasim man isaa qaala faxal. Koo xam ne su ne la dana, te lam la wax dana, mënoo ci pexe, jërul di xuloo moom, jërul dëgërante boppam, ku la manta du la yërëm. Toogal sa daara ji nga yem ci. Ñu di la bindal ci gis nga corona bi ñi bi ñëpp, ñu bari na ci loru ba mu yànde bi xaw ma xam nañ ko, xaw ma xam. Ndax su delloo ci hadis ba ci Buxaari ak Muslim, malaaka ma daan Timis, gee, malaaka bi dana bind diw doomi diw ak diw daa ñëw wax julleeg nangam gi, mu bindal ko tiyaaba bi, te yow yaa ngi sa kër. Kon waa jumaa yi, waa jàkka yi pertuñ dara. Ñi perte kay mooy ki la war a dem ci marché bi, ñu tëj loola sa biti bi te kenn andiwut maalo yot la, kenn la jox ndimbal, te tëj loola sa bitik, kooku yaa perte. Toogal te joxuñ la loo toogee, ah, yaa perte. Waaye kiñ ne bul julleeti dara nga pertu, mooy dangaa nekk di fayeeku te liggéeyatu. Muusa, Yàlla ne ko jógal, bubal say bagaas, waxal waa banu Israila bu leen fi fanaan. Ñu ne waxe jóg, dajale seeni bagaas. Ba fajar jotee ñu attaque leen ci guddi gi, dem seen néeg ya gis muy empty. Néeg ya witt, gaa ya génn nañ daw. Néegu waa banu Israila buñ dem fekk mu daw, ñu ne suñ jaam yi daw nañ. Ñu daldi leen dàqe. Ba ñëwee ba ñoo leen gën a am ngawar, ba ñëwee ba dab leen, géej gi ne seen kanam. Nit yi Musaa tiit, ne ko Musaa danañ ñu jot. Dërëm la ci jëfandikoo ñaari xaraf yoo xam ne li tawkiidil kalaami la, mooy inna ak laam. Inna la mudrakuna. Ñaari xaraf yooyu, inna ak laam, li taqwiyatil kalaami wa ta'kiidihi la. Ñi jàng jàngaraaba xam nañ li may wax. Moussa ne leen kallaa, déedéet, bu yëkkati, bu mu fi jibati. Yàlla yónni ma, yéen ngeen gëm ma, ñi ñëw, Yàlla digalul ñu xeex leen noonu man Yàlla ñuy dimbale, te Yàlla moo ne ma dawal. Dana def pexe. Ñu ne ko géej gaa ngi suñ kanam, noon yaa ngi suñ gannaaw, te gaal xaw luy pexe. Yàlla am na rënd bu mooy géej gi. Waaw, waaw, loolu daal bëgg naa jaam yi xam ne Yàlla dafa am rënd bu mooy géej gi. Lu gën a neex géej gi te mën na rënd. Yàlla du tëj buntu, tëj faneetar wàcc rido. Su fàttee fii rek ubbi feneen. Su dul yow di keneen. Yàlla ne Moussa, jëlal xeet wi nga dóor ko ci géej. Mu jël xeet wi dóor ko ci géej, mu xar 12 yoon. Te people of Banu Israila mooy doomi Yaquba yi, 12 doom la xam, doom bu ne kaamila ga ay junni junni nit lañ woon. Ñu daal di daw, ànd ak Moussa, ëpp ay téeméeri junni nit. Te booba ba ñuy ñëw Égypte, booba 80 nit lañ woon ak ñett. Ke ba leen yonent Yàlla Yuusufa leen wax ñu ñëw, udxulu Misra insha Allahu aminina wa rafa'a abawayhi alal arshi. Ke 80 nit lañ woon ak ñett. Waaye ba Muusa di génne ñoom ay téeméeri téeméeri junni nit gannaaw 400 years. Yàlla mën naa sekk jaam di ko lool ne jub xaalis yëpp gis ngeen ko. Yàlla Yàlla barkeel suñuy mbir. Lu mu dugal barke rek loola barke. Muusa daal di ñëw, Yàlla ne ko dóoral xeet wi, mu dóor, mu xar 12. Waa Banu Israayil xeet wu ne daal di jaar aw yoon ndax bëggut buuxante. Firawna ñëw gis yëf yi muy yoon ci biir ndox, mu ne, "Ah, kii de xërëmam bi xëpp na, topp leen leen ci kaw seen kaw." Gaa yi topp ci seen kaw. Moom bañ dabee, waaye duñ leen mën a jot. Ki des gannaaw ci nit Muusa yi génn na ndox mi. Ki des gannaaw ci nit yi Firawna yi dugg na ci ndox mi. Yàlla ne ndox, delluwaatal ni nga meloon. Muusa moom bi mu jàllee rek, dafa jàll rek bi. Yàlla ko utrukil bahra rahwan, baxal ma géej gi mu dal. Innahum jundun mughraquuna. Li ma li naan boo keewul yow gaaw rek dugg tëj buntu bi, bu Génn ñëw, man damaa bëgg waa ji dugg ci biir ma kepp ko fa. Baal ma. Watrukil bahra rahwan, baal géej gi mu dal. Innahum, naka ñoom, jundun, ay soldaar lañ yoo xam ne muxraquuna, dañ leen di labal. Yàlla ni del ni nga meloon. Ñu daal ñu ne Firawna dee na. Jullit nga xam ne ñoo àndoon ak Muusa, kenn nanguwut a gëm loolu. Koo wax ne Firawna dee na, Firawna bi Yàlla dana dee, mënoo koo gëm. Yàlla géej gi gëq ko, géej gi gëq, ñu daal di koy gis. Waaye nit ñi dañuy continuer di wax naan suñ ko suulee dañu wax ne deewut, ndax tiit tiit ragiñ ko ragaloon. Am na ponk mu ne woon ci réew mi, ragaloon nañ ko ragal koo xam ne ba muy dem dañ koo séntu ba séntu ko ci pileen bi ba mu naw, xel yi mel ne sama bos door a dal ne ndeke waa ji génn na ngir ragal ko. Ba yeneen pileen bi dem na ba dégg ne laal na. Doomu aadama yàgg naa ragal Yàlla, moom mën a bële ab jaamam. Lii fi la niti fir Muusa yi tolloon ak Firawna. Loolu Yàlla nettali si ci aaya yii. Yàlla nee na wa awhaynaa, wax yu nañ, ilaa Muusa, ci Muusa, ne ko an ee asri, rañaanal. Rañaan mooy al israa, mooy dox guddi. Bi xibaadi fasri ak fa asri baax, mooy dox guddi. An ee asri, rañaanal, bi xibaadi, samay jaam. Ah, ñi ay kër gi jaam lañ de, waaye ñim ko wax mu yóbbu ko ñooy jaami tànneef yi nag. Ñépp jaami Yàlla lañ, waaye ñi topp si gaay yi ay jaami Yàlla lañ yu ko bañal, waaye ñim ko wax ne ko demal ak ñoom mooy jaami tànneef yi. Al muminuuna min ali Muusa. Mu ne ko an e asri, rañaanal, bi ibaadi. Su la neexee sax nga ne min ali Firawna. An e asri, rañaanal, bi ibaadi, sama jaami tànneef yi. Innakum, naka yéen yaa ngi dem nag, waaye xamal ne muttabaxuuna, ñu topp ngeen. Yàlla ngi xamle ne Muusa mu ngi dem, waaye Muusa danañ ko topp. Su ñëwee këram fekkuñ ko fa, ñëw fa fekkuñ fa waa banu Israila, danañ leen toppi. Kuy dem nag tam wér na ñu ngi lay topp si, ngay bàyyi xel de, bal xel de, ndax xam ne danañ la topp si de. Ma ne kuy dem te xam ne dañ lay topp si, baxal xel de, bay laa jot. Innakum, naka yéen, muttabaxuuna, ñi ñi topp ngeen. Fa arsala, xebal na Firawna fil madaini, ci dëkk yi fa mu yebaloon ñu xooxal ko njabarkat ya, mu yónneelu xaat ñu indi soldaar yi gox yépp. Dem leen, armée nangam na ñëw, gox nangam na armée ba ñëw, gox nangam armée ba ñëw, gox nangam na armée ba ñëw. Fa arsala, xebal na Firawna fil madaini haasiriin, way do dajee di booloo, ay jaamiina lil askar, ngir lan topp Muusa ak gaayam. Ba ñëpp dajee, Firawna: inna haa'ulaa'i, naka ñii, la sirzimatun, mbooloo lañ moo xam ne mu néew la. A sirzimatu mooy ab taifatul qalilatu, mooy mbooloo mu tuuti. Ndax booba soldaar yi gàddu dabi Muusa nekk na 670,000 moom la amoon ci soldaar dabi Muusa. 670,000. Foog naa ne su ma juumut, noonu lañ ko war a waxee ci English. 670,000 ci soldaar. 670,000 moom la mu Firawna yore ci soldaar, yónneelu ko. Fa arsala fil madaini haasiriina, lii lañ ko dajaleel ci différents kaami soldaar ak i police yëpp xamoon ak i para ci biir réewam moom. Gaa yëpp ñëw ak seeni ngànnaay, mu ne lagg leen, topp leen. Gaa yi daw nañ, fii lañ jaar. Inna haulaay, naka ñi ngeen di dabi, la shirzimatun, mbooloo mu néew la, mbooloo la moo xam ne kuréel la moo xam ne qaliluuna, mu néew lañ. Wa innahum, naka ñoom, La ghaa'isuuna, way merloo lañ, la naa ñeexal ñu te tooñ nañ ñu nag, dañoo xolli gunóor te gunóor benn xolli lay xam. Wa innahum, naka waa banu Israila yii ñoom Muusa, la ghaa'isuuna, way merloo lañ, la naa ñeexal, dañ ñu merloo te ñun kenn ñu yàq. Dabi leen leen, andil leen ma leen fii. Ni ko buy andi ma wala nga jox ma bopp bi. Waaw, andi ma ko ay aw ma itam. Jàpp ko muy dund nga jox ma, wala nga rey ko mu dee nga watat bopp bi yóbbu. Yàlla mu ne xam ngeen lu xewam? Ñu ne ko déedéet, xamaguñ ko yow Yàlla de. Mu ne dama bëgg a may banu Israël tool ak jàtt, ma may ko pale ak nguur, ma may ko xalal ak pal. Noo koy defee Yàlla? Mu ne génne palem, génn këram, génn ci toolam, bàyyi fa bagaasam ya, gàddu xeet, rëbb dugg ci géej gi, ne Muusa lay téye, du ko mos a mën a jot, te su ci géej ga la fa des tool yi nga mujj moom. Ki doon xëccoo tool beeg yow kay, su fekkee ne suul nañ ko, dootoo xam ku la xal. Loolu la Yàlla wax ne fa axrajnaahum, génne na leen, min jannaatin, tukkee seen tool ya, wa uyuunin, ak seen sewnde ya, wa kunuuzin, ak seen ndàmbu ya, wa maqaamin, ak seen barab ya, kariimin, bay aji tedd. Beneen aaya nee na wa naamatin fiihaa faakihina, ak mboolem xéewlu luñ laan xéewloo, oto yu rafet yaag, tas yaag, ya yëpp, wa naamatin kaanu fiihaa faakihin. Ba ko jëlee noo def? Benn aaya mu ne kasaalika wa awrasnaahaa qawman aaxariina, keneen laa doon loo xaw ma kenn, waaye ñoom jeexal nañ ci tool yi, jeexal nañ ci jàtt yi, jeexal nañ ci kër yi, jeexal nañ ci pale yi, jeexal nañ ci urus bi ak xaalis bi, jeexal nañ ci falu. Fa axrajnaahum, génne nañ leen fi min jannaatin, tukkee seen tool ya, wa uyuunin, ak seeni sew, wa kunuuzin, ak seeni ndam, wa kunuuzin wa maqaamin, ak seen dayo barab yi nga xam ne ci lañ daan toog, mooy seen pale ba, kariimin, ngay aji tedd. Kazaalika, naka ni ma leen fi génnee, sànni leen ci géej gi, wann loo leen ndox mi, foofu ñëw foofu di seen bàmmeel. Wa awrasnaahaa, doon loo naa yi yëpp, haagi mu ngi dellu ci jannaat ba ak uyuun ba ak kunuuz ba ak maqaam karim ba ak naamatin kaanu fiihaa faakihiin. Moom la wax ci benn aaya ne kam taraku min jannatin wa uyunin wa zuruuhin wa maqaamin karimin wa naamatin kaanu fiihaa faakihiin. Kazaalika wa awrasnaahaa qawman aaxariina. Qawman aaxariina booba mu doon pësin mooy ñii. Tey moom daf ko fay leeral mooy kan. Kazaalika, naka noonu, wa awrasnaahaa, donnal naa ko kan? Bani Israil, doomi Yaquba yi alayhi salaam. Yaquba say doom, yéen laa jox lii. Moussa ci la bokk, ci sëtu waa banu, people of banu Israila la. Mu ne ma doon loo leen lool. Waaw, gaa yi kañ daw? Yàlla mu ne guddi. Isra laa leen wax, juqaaj guddi. Kañ lañ leen yëg ne dem nañ? Fajar. Fajar. Lépp Alxuraan dañ ko jàng. Kañ la gaa yi jógee ci kër gi ñoom Moussa? Yàlla ne Isra laa leen wax, dama leen wax fasri bi ibaadi laylan innakum muttabauna. Jógal guddi, xaaju guddi, génnal dëkk bi, fekk dara yëngatootul, ngeen génn ndànk, waxante leen ko. Su xaaju guddi jotee, minuit ci guddi, génn. Fasri bi ibaadi laylan, waaye innakum muttabauna, dañ la topp de. Ngeen ba seen xel. Kon mooy sir sayra man laa yaltafit. Arab su la waxee ne la doxal te bul gestoo, mooy gaawal, mooy gaawal, ndax gestu yéexal dox. Sir sayra man laa yaltafitu mooy gaawal, doxal te bul gestoo mooy gaawal. Loolu mooy moo tax Yàlla ne innakum muttabauna, dañ leen di topp, mooy bu leen di yéexantalu ci dox bi. Ñoom ñu génn ci xaaju guddi, fekk ndeke guddi googa la fekk na soldaar yi boofal nañ leen, ñu woon dëkk bi, su guddi jotee lañ leen war alladina kafaru liyusbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkurullah wallahu xayru makirina. Bañ waafalee 40 waxaane yëpp doole ci biir Màkka, ñu wër kër ak Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ne Jibril, Yàlla yebal Jibril mu andil ko Yaasin, mu jàng Yaasin ba agsi fa asaynaahum foofu laa yubsiruuna, tibb suuf li ko ca sànni leen ko, ñëpp nelaw, mu romb seen kaw jàll. Jàmm dañ doon fiir di pexe, rëxal naa seen fiir gi. Wallahu xayrul maakiriina, fiir gi rëxal naa ko, kon borom du jàpp. Atbaahum topp nañ leen kay ba tay yëg ne gaa yi ñëw seen néeg yi bañ topp leen. Yàlla mu ne mushriqiina ci waxtu fenk ak jant, ay waxtu shuruqi shamsi, bi jant bi fajar di jot lañ yëg ne gaa yi kenn xatul këram, ñu daldi topp leen, ñiy daw di daw topp seen tànk jëm nag baxru Xalzum. Ba jël baxru Xalzum, sëñ saa Yàlla Yàlla yokk leeram, mu ne su taxutoo Rasulullahi maqaamam, ah kon xay xam, waaye mbir ma nag saf na kane ci Firawna. Fa atbaahum topp nañ leen musriqiina ci waxtu fajar, falamma taraa bam gisantee ñaari mbooloo la, aljamhaan ñaari mbooloo yi, jamu Muusa wa jamu Firawna, jamul muslimuun wa jamul kaafiriin. Falamma taraa bam gisantee ñaari kuréel, al muminuuna wal kaafiruuna, ba jullit ak xéeféer gisantee, jullit a loon dem, xéeféer dàqi ko ba mu ko séenee ba ku ne gis sa morom. Qaala la wax asaabu Muusa, nitu Muusa yi ne innaa ka ñu la mudrakuuna, danañu jot. Jëfandikoo nañ jumlatu ismiya li taqwiyatil kalaami, ñu indi inna walaam li tawkiidihi, ngir feddali wax ji. Innaa naka ñun la mudrakuuna, danañu jot. Ala Muusa ne leen kallaa déedéet, inna ma'i ànd naag man rabbi suma boroom sa yahdini dana ma gindi. Déedéet, bu leen jaaxle, Yàllaa ngi ànd ak man te yépp ay baax, dana baax, dana baax, affaire bi dana ok, bu kenn jaaxle. Kallaa déedéet, ngeen wax ne inna mudrakuuna, kallaa uu kenn du ñu jot. Inna ma'i lu ko waral, inna ma'i dafa am rabbi suma boroom alayhi salaatu wasalaam ne na leen kenn leen ma jot, Yàlla ma dëxal ne may gañe fu ma mën a ne. Yàlla bind ko wax ko ci téere yëpp, dig ko yonent yëpp, wax ñu ko ci alquran ne rabbukum in la axlibanna ana wa rusuli, kataba lahu la axlibanna ana wa rusuli. Mu ne waat naa ci Yàlla ne sama ndaw yi ñooy gañe. Moussa ne na inna ma'i rabbi ana mahiya ji la njëkk a gis, moom la njëkk a tudd, maqaama bi la tolloon, bokkut ak maqaamam Rasulullah. Maqaamam Rasulullah moom ba ko Ababacar waxee ne ko gaa yi danañu gis, daf ne ko woon inna maana illa tansuruhu faqad nasarahu llah is axrajahu alladina kafaru thaniya ithnayni is huma fi lqaar is yaqulu li saahibihi la tahzan inna Allaha maana. Bul tiit, inna Allaha naka Yàlla maana mu ngi ànd ak ñun. Moom uluhiyatu bi la njëkk a yëg ci mahiyatu bi. Kii nag mahiyatu bi la njëkk a feeñal ci rububiyatu bi. Waaye ñaari maqaama yi nag wuute, kële dem ci uluhiya, kii ñëw ci rububiya. Kii ne inna rabbi, inna mahi rabbi, kii ne inna Léeg-léeg danaay wax ne tur yi moom benn rek la, yeneen yépp dafa ñëw di feelu benn bi. Waaw, Allah moom mooy tur yi nag, waaw, ismu saat bi, yenn yépp dañuy feelu, dañuy feelu, dañuy feelu Allah. Soo neen mooy kan, ñu ne Arrahman mooy kan, ñu ne Arrahim mooy kan, mooy Almalik mooy kan, Alqudus mooy kan. Waaye soo ne Allahu, jeex na. Allahu daal moom ferang laa yoona mu wax dootoo mën a continuer ti Allahu mooy Allahu. Kon mooy ismu saat. Soo ko defee juróomi xaraf muy Allahu muy Yàlla, soo ko defee ñeent muy lillahi muy Yàlla, soo ko defee ñaar muy lahu muy Yàlla, soo ko hu muy benn xaraf muy Yàlla. Huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Kon moom boobu daal mooy yëf yi. Loolu nag Yàlla nga ko dugal ci biir Alquran. Waaw, dugut suñ topic tey, waaye ma yëgal la ne la maqaama bi nga xam ne ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tolloon ba mu nekkee ci xaaru Hira ak Ababacar, wuute nag bi Muusa tollu woon ci gaayam ya ca biir géej. Te benn bu ne bu jaaxle la xoon nag, ku ne Yàlla ngay xaar. Waaye kii nag mu ngi ko tuddee ca jamono jooja, ca maqaama booba, ne mahiyatu rabbi mahi, kii ne uluhiyatu rabbi mahana, mu jamu ko. Moo la xamal lim gën a fooree mboolem anbiya wal mursalin. Yal na Yàlla taas ci barkeb yonent yépp. Qaala kalla laa tahzan inna Allaha mahana. Loolu la Rasulullah wax. Inna Allaha, naka Yàlla, mahana, ànd na ak ñun. Waxul mahi de, mufratu ko de, jamu la ko def. Moussa ne kallaa, mu ne inna mahi, ànd na man, rabbi, sama borom, sa yahdini. Fa awhaynaa nañ ilaa Muusaa, ci Muusaa, ko an idrib bi hasaaka, ci sa xeet wi, ala bahra gi, mu daal di dóor. Fa dara xasaf nañ ko ijaas xas. Loolu foog naa ko jàng balaa xam nga ijaas xas. Yàlla mu ne wax naa Muusaa mu dóor géej gi. Waxul ne mu dóor ko, xam nañ ko ci ba mu ko dóoree moom faa gi ñëw na. Xam nga ne xam na lu jaar ci diggante bi. Fan falaqa, mu daal di xotteeku, mu xar. Moom kaana nekk na kullu firqin, bépp xarit, ka taw di comme ponkalu mountain doj, al azimi gu mag. Yàlla mu ne ba Muusa bi mbee jàll te géej kanam, gaa yi ne ko léegi nag Yàlla yónni na la, xoo nga ñu gëm nañ la, ànd nañoo yow ñëw agsi fii. Léegi nag lu xew? Jaaxle nañ de. Te yónni lu wax nu ñuy war a def? Géej ne suñ kanam amuñ gaaw. Firaw naa ngi ñëw ak soldaaram yu soo agsee ñu dee. Mu ne dee duñu ma jot. Yàlla ne foofa laa yenkiwal ci nopp Muusa, ne ko xëy woo nga yor nga sànni woon ko muy jaar, man naan na leneen, leneen ak ci, leneen ak ci. Waxoon te wane asaaya atawakkau alayha wa ahussu biha ala ganami wa lii fi maaribu uxra. Bala nga cee xam dara sax dóor ko ci géej gi. Kon nga xam ne maarib uxra xam ci, dóoral ko ci géej gi. Mu jëlee bi dóor ko ci géej gi. Donc ko dóoree ci géej gi rek, géej gi daal di xar 12 yoon, giir gi ma àndaloon di 12 giir, ñu daal di sóob. Loolu la Yàlla wax ne doo ma ne ko dóoral géej ci géej gi, mu dóor ko, fan falaqa, mu xotteeku. Fa kaana nee na xar-xar ya, kullu firqin, bépp kuréel, bépp xaaj ci mbooloo moom àndaloon, ka taw di bépp xaaj ci xari xar-xaru yoon ci biir géej ga, ka taw di comme mountain, mooy ponkalu doj, al-azimi kay aji baax. Lu xew? Yàlla mu ne lu xew kay mooy gémmiñ googa ba Muusaa romb, Firawna ñëw na dugg ci gémmiñ gi, waaye doo buntab jàll de, buntab fël doo mukk, day dugg rek. Ma ne ko ngebal géej gi maa ŋanga, mu ne waaw, rombal, ubbileel gaa yi buntu ñu jàll. Muusaa jàll na gaayam. Ki mujjoon ci Muusaa dem génn na, mucc na. Mu ne waaw, Muusaa, baxal ma noonu, atas, stop, taxawal, watrukil bahra rahwan, baal ma gaal gi mu dal.
Yàlla lim naroon mooy bëggut kenn des, mu daal di bàyyi ba ku mujj ka dugg ci géej gi. Noo ko defee Yàlla? Yàlla mu ne wa aslaf naa, jegeel naa sama foofa. Foofa mooy fan? Mooy yoon yëg Muusa Jaara gaayam ya. Dinaa meneen mbooloo mi ñu gën a jege si ba ñëw dugg ci yoon ba. Al axarina, ñeneen ñi kay mooy xéeféer yu garaaw yi, mooy mu Firawna ki gaayam. Wa aslaf naa, jege nañ, ay xarram naa hunaaka Firawna wa juna wa jamaatahu. Mu andi leen ba jege si ba dugg si ci biir samba foofa. Al axarina, ñeneen ña. Wa anjaynaa, musal nañ Muusa wa man maahu, ak ñi ànd ak Muusa, ajmahiina, mboole seen. Yàlla mu ne ma ñëw ak sumay mbir, Muusa mucc ak ñi àndoon ak moom. Nga ne ko ah, maa ngi déglu leneen de. Mu ne summa topp gannaaw bi Muusa muccee ak ñi ma àndaloon ñépp a mucc laa wax, kenn desul. Dégg nga loolu? Ajmahiina laa wax. Nga ne waaw. Mu ne summa den mooy topp gannaaw mucceeg Muusa ak ñi àndoon ak Muusa, axraqnaa lañ labal al axarina, ñi ci des. Ma door a labal ñi ci des. Inna fi zalika, naka nekk na ci musal ki doon jaamu Yàlla, musal borom tawhid, musal Muusa ña ñi ko gëmoon ànd ak moom. Inna fi zalika, naka nekk gaal gi ma géej gi ma xar, Muusa jàll mucc. Inna fi zalika, naka nekk ci Firawna bi bokkaale ak nitam. Inna fi zalika, bokk na ci xam nga xam ne nii moom laa def, muy Firawna bi nga xam ne moo doon jaay gën a ngandulu, topp Muusa ba dugg ci biir yoon. Ah, roy ku mel ne yow, roy koo tollool mbagg. Inna fi zalika, naka nekk na ci lii. Mu ne ah, mu ne la aayatan, kéemaan. Nga kéemaan histoire Muusa ak Firawna dañ koy gàtt rek, waaye Yàlla mu ne bu yi waaru leen ci, baadoola yi waaru leen ci, ku bëgg a waaru ku ne. Inna fi zalika, naka nekk na ci histoire bi, la ayatan, kéemaan. Wa maa kaana, newul, aksarum, lépp ci nit ñi nag, mu'miniina, di gëm. Waaye gis nga nag Muusa li mucc mucc, ñi gën a néew ci nit ñi ñoo mucc, ñi gën a bëri ci nit ñi ñoo xalak. Àddina noonu rek la, bul mosa foog ne ñi ëpp ñooy gën a baax. Déedéet, jamono ji ne ñu baax ñu tuuti lay doon. Wa ma aksaru naas walaw xarasta bi mu'minin. Wa inna rabbaka, naka sa boroom. Waaw, ñaari aay saa yoo ko déggee rek histoire buy jàlla wan naa la ko ba juróom-ñaari histoire yi. Inna fi wa inna rabbaka, naka sa boroom, la huwa sa boroom, al azizu, aji not ci nguuram la, waaye it arrahimu, aji yërëme la. Loo ciy déggee? Yaa ngi dégg Yàlla ngi xamle ne wa inna rabbaka, naka sa boroom, la huwa sa boroom, al azizu, aji not ci nguur la, arrahimu, aji yërëm la. Li ci dégg mooy ñaari turu Yàlla la fi Yàlla indi gannaaw wér ko ci rububiyatuhu, ne inna rabbaka, naka boroom yow Rasulullah. Mu ne ah, la huwa sa boroom, tudd na lan? Tudd na alxasis. Mooy lan? Muy ku tedd kuy not. Kan lay not? Kii bokkaale, kii rëy rëy, ki du wéetal Yàlla, ki topp bànneex, kii mooy Yàlla, kii ngand ngandulu, kii ay tooñ, kii néewal doole ñi mëpp doole. Yàlla ko wan ne moom Yàlla aziz la, qawiyu la, sul batsi la shadid, sundi xaamin la. Waaye it nag jamono ju ne foo fekkee ku baax am na koo xam ne, foo fekkee ku bon am na ku baax ku fa ne. Mën naa am ñu ngi koy néewal doole. Ku yërëm tëlu, ku wéetal Yàlla, ku jaamu Yàlla, ku néew doole, koo xam ne ni dañ koo ber, dañ koo tegee benn boor, kenn faale hut ko, waaye fekk yaaram la fa Yàlla. Yàlla mu ne rahimu, aji yaram la, aji nga xam ne mu ngi yore taw bi. Kon ñaari baat yi ni ma la koy firi laatee tey, wa inna rabbaka lahuwal azizu rahim, mooy soo demee histoire Muusa ak Haruna, da nga fekk seq ko Firawna ak nitam. Muusa yore wéetal Yàlla, yore topp Yàlla. Firawna yore bokkaale ak nitam ña, xamee.
Ga. Yonent Yàlla Huud mooy yore yërmaane ga, waaye ñam loon oo ñu bañ mooy waa Aad, ñooy yore mbugal ma. Waaye yonent Yàlla Saalihu moom lay jox rahmatu ba, yërmaane ba, waaye ñam loon oo ñuy bañ muy waa Samuuda, ñuy bokkaale, di jaamu ay xërëm, di ngand ngandlu, di rëy rëylu, ñooñu la Yàllay faagaagal. Luut moom mi doon wéetal Yàlla, di jéem a laab laablu ba set wecci, xem rek fiñ ko xem loo moyut Yàlla, moom la andil yërmaane ak mboolem ñi àndoon ak moom. Waaye ñi ko bañaloon te daan góor ak góor ñuy sëy, ñooñu laa faagaagal, ñu nekkoon di bokkaale. Waaye itam ba tey ma ne la waa asaabul aykati, te waxal ne mooy niti Suwaybu ya ña dëkku ca tool ba, nga xam ne ñoom dañoo boole caay caay ak di natt bu baaxul, di peese peese bu baaxul, ñooña faagaagal naa leen, ñu boole ko weddi Yàlla. Ah, ma ne su yërmaane ga ba mu ñëwee ci Suwaybu la wàcc ak ña àndoon ak moom. Comme day wax ne inna fi daalika, naka nekk ne ci istil yépp la ayatan iman wa ma kaana aksaru muminin. Waaye foo ci mën a dem nag, ñu néew ña mooy doon jullit ña, ña gën a bëri ñooy doon xéeféer. Wa inna rabbaka, naka sa boroom, la huwa sa boroom, asiisu moo not ci nguuram, waaye arrahimu mooy aji yërëme. Sadaqal asim. Ki doon waxtaan mooy seen xarit, seen mbokk, al imam Hafiz, di wax ne assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatu.